Asalaamaaleykum am chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di am mbégte comme ni ñu koy defee à chaque fois seen émission bi nga xam ne yéen a ko tàmmul seen bopp, mu Au cœur de l'actu, ñu waxtaanee actualité yi nga xam ne ñoom ñoo gën a fës chaque jeudi bu 21h jotee ngeen am rek bii lay jotaay. Di jaajëfal yéen ñi nga xam ne ñu bàyyi xel ci biir réew, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Bitim réew itamit fàttewuñ leen, diaspora bi, les Sénégalais de la diaspora, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tamit sous région bi bàyyiwuñu kenn, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen jaajëfal. Te gis nañ àndandoo bi nga xam ne koy def ak Solution TV, rawatina rek bile jotaay ma ci ànd nag ak Modou Diouf. Am mbégte loolu di bokk ak moom bile plateau, di ko nuyu. Modou, maa ngi lay nuyu bu baax, am mbégte loolu di bokk ak yow plateau bi.
Ndeya, maa ngi lay fay bu baax a baax, di bokk ak yow mbégte bi, di wax ne ñëwaat nañu tey ci alxames ji ci beneen chronique. Maa lay nuyu, di nuyu waa régie, Serigne Fallou Goumbala, Ablaye Abdou Top ak Cheikhouna Goumbala. Di nuyu sunu gars yi nga xam ne dañuy topp ci émission bu ñu mënti def. Gis nga def nañ benn mardi. Nga xool même gars yi ñooy ñëwaat. Voilà, ñu ngi lire commentaire yi, vraiment c'est encourageant. Ñu ngi leen di gërëm baax a baax, di leen nuyu, di la bàyyi nga ñëw ci sujet yi, ñu dugg ci waxtaan bi.
Gars yi moom bii passé kontaan daan nañ kontaan, mais bii moom dañoo raw.
Waaw, bii moom gars yi moom, waaw, bii moom jot naa feedback yu bari bari, mais bon, waaw, dañuy góorgóor rek, Yàlla baax na, dañuy ñaan rek te gën a jàpp, gën a partagé.
Incha Allah.
Incha Allah lépp dina sotti, incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup Modou. Tey nag dinañ waxtaanee lu jëm ci sortie wu Ndeye Khady Ndiaye ak Mame Pathé, ainsi de suite, ak réaction yi nga xam ne ñenn ñi daal dinañ ko cay am. Dinañ ci daal di ñëw ci bu baax a baax ak complot bi nga xam ne supposé sax lay wax, complot bi ñuy wax contre Ousmane Sonko. Ndeye Khady am na lu mu ci wax, dinañ ci am daal waxtaan bu yaatu boo xam ne dañ ko daal di waxtaanee. Waxtaanee tamit ci Cheikh Bara Ndiaye, sortie bi nga xam ne def na ko tey, ay révélation la daal di def, wax ci ndax gis ngeen ci page Facebook am mu annoncé woon que ne am na benn audience secrète boo xam ne am na ci diggante le président ak Amadou Ba. Amul nag benn source officielle, c'est normal, parce que moom nee na benn audience secrète la woon. Tey tamit gis ngeen ko Takku Show, mu daal di wax ci tamit ñëwaat ci loolu yi, ultimatum yi nga xam ne Cheikh Omar Anne jox na ko Amadou Ba. Dinañ ci daal dikk ci anam gën a yaatu. Le président Diomaye ca 10e édition du Forum international daal dina yëkkati ay kàddu yu am solo, wax nag ci Afrique. Dinañ ci daal dikk ba ci anam gën a yaatu, ak i tamit li fi xewoon ci jamono yi 2021 jàpp 2024, Macky Sall ni mu bëgg a changer li nga xam ne moom mooy histoire bi, waaye tamit la nga xam ne sàkku na ko ci régime bi fi nekk moo ñu abrogé amnistie bi nga xam ne defoon nañ ko. Ndax buñ ko defee, ndax buñ ko abrogé amnistie bi, dinañ xam kan mooy kan, lan la ci Macky Sall sukkandiku ak lan la ci bëgg. Dinañ ci daal dikk bu baax. Ousmane Sonko politique dëgg la daal di nekk, ndax actuellement daal dinay defaraat li nga xam ne moom mooy parti am, teg ay homme de confiance am. Moom moo dina ci indi li nga xam ne moom mooy xalaatam ak gis-gisam ci mbir mi. Kon nag lii la ñu fas yéenee waxtaanee Modou. Dañ koy nag daal di dooree ak ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Lañ koy dooree ci changement wala changer bi nga xam bëgg na ko changer histoire bi. Gis nañ ko ci ONU, moom mu bëgg a jiite li nga xam ne moom mooy ONU, addu wax ne am na ñoo xam ne ci li fi xewoon lañu bëgg a jaar ngir rek moom mu bañ a jàll, mu bañ a accéder ci poste bi nga xam bëgg na koy def. Moom nag ma ngay woote à ce que régime bi abrogé li nga xam mooy amnistie bi. Te amnistie bu ñu ko abrogé, dafa am ay conséquences yu majeures yoo xam ne am na ci. Naam, Macky loolu la xam ba tax na mu bëgg koo digal ñi wa ilaa dafa am leen loo xam moo lalu ci ginnaaw mbir mi.
Waaw, xam nga loi d'amnistie bi, débat bi mu ngi continuer di ñëwaat.
Effectivement.
Te boo xoolee li ci Pastef def ba Conseil constitutionnel addu ci, daanaka rek na lu bari, ndax loi d'amnistie bi, bi ko Macky Sall tëggee, leeral lu ñu woon ne crime de sang yi wala yooyu ci la bokk.
Torture yi.
Amadou Ba bi mu ñëwee def le projet de loi, assemblée adopté ko, ñu yóbbu ko Conseil constitutionnel, daf leen ne lii ngeen di wax bokkul ci amnistie bi. Kon li intéressé waa Pastef rek mooy bakkan ñi ñuy faat, ñu yu justice am. Macky Sall nag, loolu mu wax noonu ñàkk argument la.
Ah bon?
Ah mais bien sûr, ñàkk argument la. Moom mi rayante pour di waa def loi d'amnistie. Lan moo tax mu rayante pour def ko?
Jéggale da la bëggoon ne.
Waaw, non, c'est que Macky Sall bi mu demee xam ba xam ne combat bi jeex na, dafa doon wut lu mu neexalee Jomaay ak Sonko. Est-ce que comprendre nga? Et puis moytu am woy boo xam ne dara du ko fay, mooy ñu fal un président boo xam ne muy nekk kaso.
Loolu la doon éviter, ndax Macky Sall li yàq ay plan am, suñu loxo suñu borom la. Mais dafa am benn rôle boo xam ne dafa am ku ko joué, muy Mamadou Badio Camara, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Te moom moo yàq dernière carte yu Macky Sall yi, moom moo ko yàq. Ci li valider candidature yu Diomaye. Ndax Macky Sall, dans ses calculs, Diomaye moom warul woon bokk. Macky Sall avait tout fait ba combat bi war a nekk diggante Khalifa ak Amadou Ba ak Karim Wade. Loolu moo nekkoon dernière carte bi mu joué. Mais Badio mooy këpp yelwaan boobu, ndax Macky Sall, ci information yi mu doon jot, xamoon na ne Pastef, même bu ñu jiitalee Ndeya, day gagné. Moom xamoon na loolu. Ndax boo xoolee li dugal Diomaye, xam nga ñu bari dañ ne Amadou Ba la. Li ñu dugal Diomaye, ci information yu bari dañ ne Amadou Ba la, ndax Amadou Ba ragal faire face à Karim Wade. Moo tax mu def recours, defloo ko Thierno Alassane Sall pour ñu invalider candidature Amadou Ba. Boo xoolee jamono boobu noonu, waa APR yi ak waa PDS yi, li waaw li valider candidature Karim, dañu doon wax ne Thierno Alassane Sall, Amadou Ba moo ko sourcé pour ñu invalider candidature Karim. Léegi bu ñu invalider candidature Karim, Amadou Ba pour combat mën a baax, day jàkkaarloog candidat bu am crédibilité, mu ne Diomaye.
Diomaye.
Te ci xibaar bi ñu jàllalee candidature Diomaye ba Macky Sall yëg ko, après dafa ne Amadou Ba dafa yëgul li xew, xamul ne Diomaye daf koy gagné. Après nag jéem na dabuwaat, mooy pousse élection bi, jéem a corriger affaire yi, mu jul antu. Léegi nag, qu'est-ce qu'il fallait faire? Mooy neexal ñii di ñëw, gagné nañ ba pare. Élection bi formalité rek la woon. Xaw ma ñen ñoo xamul woon ne Pastef day gagné élection bi, waaye ñun moom bokkuñu ci. Léegi nag, léegi yow nga, qu'est-ce qu'il faut faire pour moom? Parce que tey jii Diomaye gagné ko nekk kaso, moom Macky Sall du mën a génn réew mi. Te buñ voté ba ca ngoon ñu ne Diomaye moo gagné, sécurité bi dina dem palais génnee ko, loger ko ci hôtel, ndax c'est le nouveau président élu. Mais bu boobaa jeexin bi day ñaaw. Mais Macky Sall, pour naxee leen ko, mu def loi d'amnistie bi ci une semaine lañ ko togg defal ko.
Waaw, ci lu gaaw kay, fast track la ko.
Fast track la ko def. Ngay defal loi d'amnistie, ñu ngi koy defal, ñu ne la bugguñu.
Waaw, loolu la ci gën a métti, bu ne dinaa def.
Waaw, dama koy def. Kon léegi yow après nga dem ba tey, nga ne nañ ko dindi. Buñ ko dindee, kan lañ koy dindee? Xam lan la Macky Sall, xam lan la kii bi. Dafay wax parce que amul réponse ci liñ koy laaj. Macky Sall n'a pas de réponse ci liñ ko doon laaj. Buñ dindi woon loi d'amnistie bi tey, après dañuy enquête. De toute façon, les morts sont là, am na ñu dee, am na ñu gaañu, am na ñu des naa. Léegi loolu ñen ñoo ko def? Ñu ngi fi.
Ñu ngi fi.
Mais enquête boobu tey bu ñu ko yëkkati woon, balaa muy jeex fekk moom li mu bëgg ci Nations Unies dina ko am. Balaa ñu citer les responsables, fekk moom li mu bëggoon ci Nations Unies am na ko bu yàgg. Loolu moo tax ma ne la li am nii dama ci mere Sonko ak Diomaye, ndax ñoom ñoo ko may cette liberté là tey bii lii dem. Te instant bi waroon na fekk ñu xam loolu fan la féete. Mais malheureusement ñu ngi dem, voilà. Ba tey moom mu ñemee taxaw di défier, alors que yow, ñun ñëpp xam nañu ne mbiru Sonko ak Adji Sarr complot la. Loolu ñëpp xam nañ ko.
C'est clair loolu.
Loolu ñëpp xam nañ ko. Complot bi mu ci jotee moom, taxawaay bi mu ci am, ñëpp xam nañ ko. Lañ ca bëggoon, ñëpp xam nañ ko. Ndax bi ñu demee ba dossier boobu doyatu leen sax pour ñu invalider candidature Ousmane Sonko, dañoo dem jëli dossier Mame Mbaye Niang.
Beneen dossier.
Kon ñëpp xam nañ ko. Léegi nag loolu noonu tey ñun ñu wax ko te enquête amul. Après enquête tey bu amoon tamit da koy confirmer rek, ndax témoignage yëpp ñu ngi fi, li fi am ci témoin ñu ngi fi. Tey jii nguur gi tey bu ko bëggoon yëkkatiwaat, xam na ni muy def ba loolu yëpp leer.
Image yaa ngi fi aussi.
Mais bien sûr, li ñu doon nëbb yëpp mën nañu ko gën, ndax ñoom nekkatuñu au pouvoir. Gis nañ fi ay nervis yu doon jógee permanence su APR dem di dóor booy, gis nañ ko fi. Programme bi Pape Malick Ndour defoon, xëy ndaw yi te jël ci mbër yi te liggéeyuñ benn pavage, li ñu doon def ñëpp xam nañ ko. C'est-à-dire que loolu yëpp nguur gi moo doon ñëw ne ko bëcc ci taal. Mais bon, après bu ñu demee ba ci kanam ngay comprendre ay Diomaye moo bëgg a jubal léegi, moo def nangam, c'est-à-dire que moom moo jël loxoom teg ko ci kaw dossier yooyu noonu. Voilà, ba finalement Macky Sall tey am cette liberté là dem ci biti di wax naan nañu yëkkati loi d'amnistie. Mais loi d'amnistie bi bu ñu ko yëkkati woon tamit, ñëpp xam nañ lii xew rek. Léegi ñoom, ce qu'il veut sous-entendre mooy Ousmane Sonko moo woote moo tal combat. Ousmane Sonko dafa woote à la résistance, loolu constitution bi moo ko may. Waaye face à cette résistance là, kenn waru ci dee, kenn waru ci dee. Peuple bi am nañ droit dem di toog ci benn mbedd, di fa toog suba bu ngoon, waaye waruñ cee rey kenn, ndax dañuy exercer Droit bi nga xam ne constitution moom moo leen ko may, muy non à l'oppression. Loolu kese la. Mais tey nag, voilà, malheureusement moom ma nga dem foofu toog tey naan nañ dindi loi d'amnistie bi ba xam mel ni que moom daf ci set, alors que moom xam na ne lépp.
Mais tey boo xëyee, Modou, parce que presse bi yëpp, de manière générale, on peut pas de manière générale sax, mais ñu ëpp ci presse bi tey Macky lañ xëyee. Macky Sall ONU, Macky Sall lii, Macky Sall lii. Li nga doon wax ci presse bi.
Waaw, c'est normal. Ah non, man bettu ma, man bettu ma. Xam nga man presse bi moom. Bu Waaw, non, ci laa bokk, mais man xam nga dara du ma bett ci, parce que man dama xam naa yi nekk ci suuf, xam naa yi nekk ci kaw.
Modou ak presse bi.
Waaw, dama ci bokk.
Yëkkati candidature.
Waaw, man loolu mënu bettu ma. Tey jii nii boo defoon le tour des presses, ñu ci bari is da d'accord nañu Macky Sall dem kii, ndax aussi seen waay la quoi. Voilà, da nga loolu moom bañu ma ko. Mais quand même ñoom seen regard mënul influencer la décision bi war a génn, ndax tey jii nii tey boo demee ci médias occidentaux yi, Macky Sall bokkul sax ci trois premiers yi.
Waaw, parce que xool naa ko.
Non, moom kay déggul ma wax, foo dem ak façon bi ñuy traité information bi, loolu nag c'est normal. Dafay mel ni football. Xam nga tey jii ñun ñuy seetaan football, di seetaan championnat Espagne, que soit Angleterre wala Allemagne, mais dañ koy seetaan ci ay chaînes yoo xam ne ay chaînes françaises lañu. Ñoom seen joueurs rek la ñuy mettre en valeur. Da ngay xool tey par exemple tey Real Madrid football ak Atlético de Madrid. Ñoom match bi, duñu xool ay performance su Vinicius Junior, duñu xool performance Mbappé la ñuy xool ak performance su Griezmann. Et que c'est comme ça partout, c'est-à-dire que seeni joueur la ñuy xool. Sénégal la tey boo xoolee ñu traité information bi, c'est normal parce que seen joueur la ñuy xool muy Macky Sall. Mais boo demee ci yeneen médias yi ci biti, Macky Sall boolewuñ ko sax ci ñi tiital gars yi. Ah, boolewuñ ko sax. Mais nag fii coow li mun naa bari, voilà, nangam nangam, nga dem ba ay journaliste naan la bu fi yemoon mu neex. Depuis quand le journaliste di bind ci ONU naan la bu fi yemoon sax mu neex?
Ndax ni ñuy jaayee.
Waaw, nga foog loolu, nga foog yow loolu journal bu ñu naan critique. Dama koy tudd, mu dem bind bu fi yemoon sax mu neex.
Maanaam lii rek neexoon.
Waaw, léegi yow sénégalais ñooy jugé ba xam journal yooyu noonu ay journaux yu ñu war a lire la wala lu ñu war a jox crédibilité, waaw wala déet. Loolu la. Mais quand même que mu am campagne fii nii ba ñu mañ ne Macky Sall mooy favori pour man kii, man li ma la waxoon ci position sa Nations Unies, man sama position changé wul. Man dama ne la Macky Sall moom xam na intérieurement ne amul benn chance pour gagner affaire bi, mais dafa am lu mu ci bëggoon jëlee, mooy crédibilité.
Crédibilité.
Bi mu jógee nguur Sénégal, daf fi bàyyi way bu ñaaw a ñaaw. Mooy ci magistère am ay xale yu ndaw dee ci lu ëpp 80, mu baare ay opposants ba ñu toll ci ñett.
Tëj fi
Mu def det nëbbu ko. Sénégal dañu war a xam ne kii ñu fal président, une semaine avant élection mu ngi woon kaso ak premier ministre am. Loolu ci régime Macky Sall la. Kon moom li mu soxla woon ci Nations Unies bi rek mooy crédibilité.
Crédibilité.
Crédibilité naka la koy amee? Mooy li tax mu il tenait à ce que Sénégal jàppale ko, parce que Sénégal tey bu ko jàppale woon rek, maanaam lépp lu ñuy wax dette cachée ak yëpp day dem géej.
Day nax saay, waay.
Parce que munoo ñëw nga jiiñ un ancien président que dafa def dette cachée, rey ay nit ba pare, waaye ne dama koy jàppale pour mu jël Nations Unies. Xam nga loolu noonu bu ko defee Macky Sall daanaka defar na image yi yëpp ci àdduna bi. Moo tax ñoom seen campagne yëpp c'était pour que Sénégal jàppale. Gis nga tey bu leen ñëpp bàyyi woon Sénégal jàppale leen, mu dem sax jël ndaare, moom doy na ko.
Kon loolu naam.
Loolu rek la ci wutoon. Après dina ko permettre mu mën a defaat yeneen démarche ci biir àdduna bi. Mais malheureusement wala heureusement pour Sénégal, ñoom tombé wu ñu ci piège boobu noonu.
Heureusement.
Malgré pression bi leen gars yi mettre yëpp, ay sénégalais la, nangam nangam nangam, ba bëgg a gëmloo sax ne Nations Unies bu ko Macky Sall jëlee sax Sénégal, voilà, mën na fa amee dara yëpp, c'est faux. Tey nag voilà, def na oralam, li mu wax loolu la war a wax. Dafay nit kuy ut la. Dige na que nii la bëgg a yore ONU, mais Macky Sall moo gën a xam ne ONU amul si liberté boobu sax. Nations Unies amul liberté boobu. Nations Unies boo fa nekkee, pays yi nga xam ne dañoo am droit de veto, daanaka seen politique rek ngay topp. Xam nga da ngay gis ñu naan, xam nga dama mës a dégg Cheikh Yérim Seck.
Lu mu wax?
Mu ne lu tax Boutros Ghali Kofi Annan remplacé ko? Mu ne parce que dañ ko laaj question ne ko ñiy wax ne bii du ayu Afrique bi, ñuy wax ne bii du ayu Afrique, mu ne leen bu nekkoon loolu la, kon Kofi Annan du remplacer Boutros Ghali. Mais Boutros Ghali, li ñu xamul mooy Amérique moo ko teggi, moo def veto ñu tëbal ko. Benn mandat la def, Amérique def veto ñu tëbal ko. Biñ ko tëbalee ci lañ andi Kofi Annan. Moom nekku ne dafa épuiser ñaari mandaam yëpp. Xam ñaari mandat ngay def, benn mandat la def, Amérique tëbal ko. Gis nga te loolu mu ko tëbalee noonu, Loolu mooy droit de veto boobu ñu am te dëkk yi ko am, wax naa la ko fii, Amérique la, Royaume-Uni, ainsi voilà, maa la ko expliqué keroog.
Fois, voilà.
Russie ak ñaan na ñooñu, bu nekkee li ñuy bëgg doo ko def. Ñoom kenn ku ci ne déet, dañ lay tëbal.
Te Macky, ay Macky.
Kon mag non, xaar rek ma ñëw, damay dafa manipulation. Macky Sall, vision boobu mu décliné démb laa la bëgg expliquer. Façade la. Nations Unies, boo fa toogee da ngay wëy ci waawu dëkk yooyu noonu. Yaa ngi gis li am Russie, Ukraine.
Ukraine, ouais.
Yaa ngi gis li am Amérique, Iran, Israël. Dégg nga ko ci mu am ci position bu tranché. Nañu waxtaan rek lay wax. Nañu waxtaan.
50-50.
Waaw, non, moom kay du def 50-50 sax, 60-40 wala 70-30, ñeneen lay gën a jàppal baat. Dañuy waxtaan parce que dëkk yooyu noonu, ku ci ne moom du nekk candidat, du nekk candidat, parce que loolu la Nations Unies bindee. Léegi yow boo ñëwee, ban vision ngay apporter? Dara.
Dara.
Nations Unies, bu ñu bëggee mu nekk li mu doon, président Diomaye wax na ko, waxati ko, il faut ñu repenser Nations Unies ni muy doxee. Il faut moom démocratie. Mais tey ñu ne la juróomi dëkk yi nii, bu ñu nee déet déet la, bu ñu nee waaw waaw la.
Waaw waaw.
Léegi yow après, en dehors et que dëkk yooyu ñu tudd noonu, daanaka ñu ci ëpp ñoom ñooy jël seen loxo di ko teg fi ñu ko bëgg a teg. Léegi yow nga ñëw nga da ngay andi benn vision, ban vision? Loolu façade la.
Façade la waaye.
Façade kese la. Léegi nag voilà, affaire yi mu ngi ci kanam, des na, fin d'année lañ jëm. Après on verra la suite bi muy dem. Mais en tout cas daal, que suñu presse bi ñu taxaw fii ñu wax ne Macky Sall moo baax, moo yéwén, moo nekk profil bi gën a baax, soo génnee tuuti dem ci yeneen dëkk yi, ñoom contraire bi la ñuy wax.
Tamit, voilà.
Daanaka boolewuñ ko sax ci favori yi et que voilà, outsider lañ ko jàppee et que Macky Sall tout le temps bu ñu wax ci moom, ci bilan bu mu def Sénégal la ñuy wax ci moom et que loolu mooy réalité bi.
Voilà, am na solo bu
Gis naa leen nag ñoom ñu dajaloo dem seen permanence bi, waa APR. Xam nga APR ndeysaan, ñoom farata dañ cee xamul dara. Li ñu naan wax naan quand c'est important c'est la RTS, waaye moom ñoom quand c'est important, ñoom il faut ñu passer à côté quoi.
Modou Baye tooñ.
Non mais Ndeya, est-ce que xam nga ne déglu nañ Macky Sall lañ mujjee déglu?
Macky.
Est-ce que dégg nga tantamar boobu noonu am ci? Ah non, yow secrétaire général Nations Unies. Yàgg nañ koo fal. Bi lay yàgg nañ koo fal ba ci Antonio Guterres mi nii. Mais mës nga gis Sénégal intéressé wu ci nii?
Non, pour dire vrai.
Da doon ñëw, ñu xëy ñu ne ki mooy diw, mooy secrétaire général Nations Unies.
Kii mooy diw, voilà. Loolu lañ naan ci am.
Mais comme APR ñoom folklore lañ xam, gis naa ñu toog nekk seen permanence tëgg ko fay ci, voilà, bon, noonu lañ tollool. C'est vraiment dommage.
Voilà, am na solo bu baax a baax Modou ci boobu leen mbir. Comme ni Cheikh Bara wax rek, nañu bindaat li nga xam moom mooy mbir mi à chaque fois mën nañ di soppi li nga xam ne rek moom mooy histoire bi. Te loolu lee yàggul benn yoon, 2021 2024 ñu ngi koy fàttaliku bu baax a baax. Sonko jamono ji, Modou, mi ngi politique bu baax a baax. Voilà, wax na ko que ne léegi dafay wàcc ci langue politique bi tout en def li nga xam ne moom moo ko war ci gouvernement. Mais jamono ji, comme ni ñu ko gisee, mi ngi defaraat li nga xam ne moom mooy parti bi, mi ngi nommé waat ñi nga xam ne ay homme de confiance am lañ, ñi nga xam ne wóor na ne que ni woor bu ñuy wax du ñi ci ñi lay jógee. Kanta ki ci mel ni Amadou Ba, Abbas Fall ak Bassirou Kébé ak Ayib Daffé et tant d'autres aussi yoo xam ne nommé na leen ci li nga xam ne rek moom mooy parti bi.
Waaw, Pastef day dafa neex a structuré. Ndax tant que Sonko mi fi nekk rek, daanaka lu mu def rek gars yi dañ ci ànd. C'est normal nag, parti la bu existé. Xam moom munul daanaka fii boo xoolee benn parti fi nekk muy Pastef. Daanaka yeneen des yëpp ay coalition la. Amul xool kay, amul réfléchir bu sori, benn parti fi nekk muy Pastef, yéen yëpp ay coalition la ak i mouvement. Waaw, léegi nag moom il faut mu fonctionner comme ni mu daan fonctionner, il faut mu fonctionner comme un parti politique ni mu daan fonctionner. Loolu nag ci la nekk et que voilà, ñi mu nommé ay nit ñi ñu xam lañu. Mais man, pour man, li tax ma ne Pastef dafa neex a structuré mooy déjà nit ñi nangul nañ ko. Beneen bi, ñiy liggéey, ñi def le travail dans l'ombre moo ëpp foofu ñi ñuy fësal. Boo xoolee ni mu structuré, yoo xoolee tey jii, tu peux te poser la question: ana Birame Souleye Diop?
Birame, waa.
Tu peux te poser la question, tu peux poser la question nangam ak nangam ak nangam, mun ngaa di yeneen kii. Mais par exemple tey ni mu structuré rek, ñëpp dañ ci conforme.
Ci ànd.
Kenn du la ne kii waroon na dugg, lu tax kii dugg, lu tax kii dugg, lu tax kii dugg, lu tax kii dugg. Voilà, def na ay choix am. Et que jàpp nañ ne nit ñi mu tudd ñëpp ay nit ñi ñu xam lañu. Voilà, ñoo xam ne affirmé nañu seen position. Ay élection locale la ñuy jëm. Gëw ma ne dina am, entre guillemets, loolu sama gis-gisu bopp la, ndax délai yi fi mu toll dafa gàtt trop. Gëw ma ne dina am.
2027 moom, incha Allah.
Waaw, non, gëw ma ko parce que Diomaye li muy togg moom ñoragul.
Voilà, gëmuma ko te xam naa ne bu ñu demoon tamit élection locale tey tamit, Pastef day jëlaat nguur gi yëpp. Léegi pour yooyu yëpp bañ ku leen bett, il faut ñu structurer andi dina loolu rek, c'est normal pour man, yooyu amu ci benn problème. Voilà.
Mais calendrier électoral bi dañ ko respecté quand même.
Waaw, loolu la ñëpp di wax. De dugguñ ci débat, dañ ko respecté, duñ ko respecté. Waxaguñ ne du am ba débat boobu di posé wu. Xam nga tey bu ñu xëyoon tey ñun amut élection yi pousse nañ ko. Boobaa ñu mun nañ taxaw ñu ne dañoo respecté calendrier Waaw, man sama gëm-gëm bopp la, dama gëm ne du am.
Mais problème mu temps bi nga wax ak problème mu toog.
Sama gëm-gëm bopp la, ndax man dama gisul benn signe bu may wan ne élection yi dinañ tenir en 2027. Gisuma ko. Su ma gisoon ma ne dina am, mais gisuma ko en fait.
Et pourtant
Ndax élection locale dafa compliqué, c'est très compliqué. Très ko xam nga Diomaye président ñu ngi nekk di coow, di coow, di coow, di coow. Nee nañ am nañu ñaata maire? 300.
300 maires.
Ok, supposons, xam nga boobu ba léegi génnewuñ liste bi. Supposons ñu am 300 maires, dañuy dem réinvestiraat ces maires là, ñu gañewaat seen dëkk. Après ñu ne Diomaye, comment Diomaye moo ko moom. Ana seen nit yi nga war a placer? Non, c'est-à-dire que boo xoolee le jeu politique ni mu mel nii, rien man bokk d'après expérience bu tuuti bi ma am, rien ne me dit que ne élection locale dina am.
Mais d'après mu maanaam ni mouvementé. Nii di waajal Fii et pourtant si Modou.
Mouvementé wul. Xam nga politique, boo xoolee depuis un certain temps, Sénégal politique, gars yi dañuy nelaw quoi. Depuis un certain temps, gars yi dañuy nelaw, gars yi politique atuñu, politique atuñu quoi. C'est-à-dire que dafa mel ni ñu bari dañoo réer. Non, c'est li may wax, c'est noonu la demee. C'est-à-dire que amul benn, c'est que ndeya élection locale moo gën a compliqué ci élection yi ci parti politique. Élection locale moo gën a compliqué ci parti. Xam nga Bougane nag, ndeysaan, gëm sa bopp moom, bi muy ñëw, bi muy def élection locale, dafa dem gis ay nit ñoo xam ne seen parti investir luñ leen, moom mu investir leen. Ci la gagné woon Alioune Mar, yàlla na ko Yàlla yërëm, maire Tëngéej, ak Bamba Fall.
Bamba Fall, Médina.
Ba pare génn na comptabiliser. Gis nga bi mu génnee, bi mu ne mairie gëm sa bopp am na ay maire, ñooñu dañoo génne ko ñu duñ say maire.
Bamba Fall.
Yaa ngi gis kon élection, parce que c'est pour te dire que élection locale dafa naqaree gérer ci. Gis nga déjà Pastef, gis nga li fi déclaré wu ci candidat. Parce que ñu ngi préparé pour dem, da nga ko dégg ci beneen parti politique. Da nga ko dégg ci beneen parti politique. Ah, léegi mu ngi noonu. Léegi nag mi Diomaye président moom, seen stratégie mooy dem fekk ñoo xam ne nekk nañ ay maire ba pare, ñu ne waaye yéen moom mu ngeen teewal président pour nekkaat maire. C'est ça en fait, loolu mooy le jeu. Mais loolu wóorul.
C'est pas sûr.
Non, ban sûr? Loolu wóorul. Loolu kay boo ko defee, c'est-à-dire que ancrage u APR ngay gën a renforcer, parce que maire yi ay maire APR lañ. Ancrage APR ngay gën a renforcer. Ëllëg ñoom bu ñu jugee ne ñun waa APR la, day fekk ñu yor commune yëpp. Moo tax tey booy def élection locale, mais maire yi da nga koy jéem a jël. Boo ko mën a jël, nga jël mairie yi gën a mag, te mairie grande ville yëpp Pastef da koy jël bu ñu demoon élection locale tey. Dakar fii nga xool, gis nga fi ko fi mën a gagné Pastef. Ah waaw, mu ngi noonu ak yeneen ak yeneen, feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Léegi nag comme instant bi politique bi dafa am game te ñu bari dañoo réer, pour man dañuy wut temps pour dàq ko. Man loolu laa jàpp.
Te man li ma gis sax Modou, parce que boo xoolee ci terrain bi, comme ni nga ko waxee sànq, peut-être waa Sonko ak sama carte, Sonko mooy sama carte, mooy bu ñoom Baye Mbaye beeg ñoom Mampati, on peut dire que ni Pastef rek ngay gis mu nekk ci terrain bi di doxal.
Gars yi dañuy nelaw laa lay wax di, parce que xam nga.
Mais dañoo bàyyi terrain bi.
Opposition, man du ma leen jox benn astuce bu ñu war a jugaatee, man du ma leen ko jox. Ni muy doxee nii baax na, man la gëm, parce que waaw, mais bien sûr, li muy doxee nii baax na ndeya, li muy doxee nii ak a baax. Waaw, amu ñoom.
Yaa ngi leen di nelawal.
Non, nelawul ma leen, ñoom ñoo nelaw. Man bëgguma leen a yee, du ma leen taxaw fi di leen jox stratégie bu ñuy, non, ñoom seen bopp xam nga c'est normal, xam nga ndeya. Tey boo doon reprocher nguur gi, lan nga leen di reprocher? Dans la gestion, à part ay ñaan ay këral Diomaye Sonko xuloo nañu fii, juboo nañu fii, conseil des ministres amul.
Amul.
Dàq nañ Bassirou Kébé, dàq nañu kii.
Dàq Nañ kii.
Bu dul yooyu noonu, lan nga leen di reprocher dans la gestion?
Factuel.
Rien du tout, rien du tout. Te Sonko mayul gars yi tànk bu ñuy ñëwee di politique ak moom.
Da leen a war a may tànk.
Non, du politique doo may tànk, ba may tànk gars yi mooy Da am combat yoo xam ne jël bi erreur lay doon, du leen may.
Boo may tànk gars yi.
Sonko jéemul tijji benn front ak benn leader politique, jéemu ko. Fexe na ba sax ba écarter leen ba mook Jomaay rek ñu nekk actualité bi. Déggoo kenn, non, ba ngay tudd déggoo kenn kenn. Macky Sall ci Nations Unies nee na day reyante ji. Amadou Ba di ngi ñëwaat léegi ci kanam.
Dinaa ci ñëw.
Barth mi ngi, mais xam nga Barth du menace en fait.
Ah, Barth mi ngi def ay tournée.
Mais Barth ndeyaa, Barth du menace.
Maa ngi koy Affiché lay gis.
Chatata, Barth du menace. Gis nga ay Barth, ñoom Pape Djibril, ñoom Thierno Alassane Sall, ñooñu tey boo ñëwoon ci làmb ji, ñoom premier combat la ñuy bëre, duñ bëre grand combat.
Spécial sax duñ ko bëri. Ñooñu non, ñooñu moom ndeyaa dama la andi fii, dama la andi, xam nga dama la koy wax tout le temps, xeebu ma leen. Ah, dama ne la Théodore Monteil, Thierno Alassane Sall, Thierno Bocoum, Abdourahmane Diouf, Marème Soda, Cheikh Omar Sy, ñoom ñëpp dañoo booloo. Benn député la ñu.
Am Thierno jël ko.
Bougane bi nga xam ne moom mënul sax àgg fi ñuy xëccoo député yi, moom mënul parrainage, mënu ko jéggi. Ma ñëwaat tey ci beneen camp bi, Barth bi nga xam ne dafa ñëw taxaw fexe ba coup d'état Khalifa Sall taxaw, Khalifa jàppale ko, ñeneen ñëpp jàppale ko. Am zone yoo xam ne sax waa Macky Sall lañ ko jàppale. Trois députés. Sàmm sa kàddu.
Sàmm sa kàddu.
Ñooñu duñ menace, ñooñu bàyyi leen ñuy activer. Peut-être d'ici 2040, 45, 50, peut-être mun nañ ak beneen génération mun nañoo ñëw dem, mais ñun ñi nga xam ne dañoo maase ak ñun, màggandoo ak ñun, ah non non non, out ak booy yi soog a ñëw nii, non.
Kon daal amul benn menace.
Non, instant bi may wax yow nii, le débat tourne autour de Sonko ak Diomaye.
Pour le
Gis nga tey bu ñu demoon ba àgg ñu ne élection, ñoom ñaar ñooy xëccoo. Te loolu nag am na ñoo xam ne peut-être jàpp nañu ne pour lii nangam, mais politiquement soo koy xool, schéma boo xam ne la dafay yóbbu Pastef ñu def fi plus de 50 ans comme ni ko ñeneen ñi bëggee. Xam nga lu tax? Di nga nekk un homme politique, créer yow say adversaire. Gis nga Macky Sall, Wade moo ko créé pour mu jël réew mi. Loolu yàgg naa la ko théoriser fii. Mënoon nekk nag deal ci ginnaaw, après Macky war deal bi, trahir deal bi, ainsi de suite, mais c'était bien. Mais Macky Sall li ko jëlee assemblée, mais c'est politique. Dañ ko, c'est que ndeya il faut nit ñi ñuy dem au-delà de l'émotion. Gis nga réew mi. 2012 su Macky Sall génnul woon ci diggante Moustapha Niasse ak Tanor Dieng la réew mi di tàbbi. Le retour, le grand retour des socialistes. Wade xam na ko. Qu'est-ce qu'il faut? Idrissa Seck bi nga xam ne moo nekkoon fils spirituel am, teel na bëgg nguur gi. Wade deewagul mu bëgg ko doon. Wóorul.
War dina ko wóoru.
Il fallait trouver un candidat boo xam ne bu ñëwee dina mën a positionné wu. Mu andi Macky Sall. Campagne boobu noonu 2011, Wade ci campagne bi Macky Sall rek la ci tudd, tudd ci keneen. Romb naa Macky Sall fii mu yor ay nit ñu ndaw nangam naa da ko doon joxe nit ñi.
Tooñ, voilà.
Bi ko Macky Sall gagné, ñoom Serigne Mbacke Ndiaye yi ne fi naan non, Wade gagné. Wade ci saa si la woo Macky Sall félicité ko parce que li mu doon carte taxaw na. Mais Macky bi mu ñëwee, Macky moo trahir deal bi. Parce que tey da ngay, li ma bëgg a wax mooy da ngay nekk au pouvoir, da ngay def tout ba li nga yor nguur gi bu mu tàbbi ci opposition bi. Yow mën nga créer adversaire yoo xam ne ñoo lay doon si, ñoo lay wutu si. Tu penses que ne li Wade bëggoon def ak Karim Wade, Bush, te Wade wax ko ne Bush bi ko def ak Amérique gënu koo muus. Tu penses que ne ñoom ñoo ëpp xel Sonko wala keneen ba mu mën a def stratégie boo xam ne réew mi dina, ce qu'ils ont réussi mooy fexe nañu ba doo tudd Sonko tudd benn opposant, doo tudd Diomaye tudd benn opposant.
Sonko.
Ñoom ñaar la ñuy tudd. Loolu nag mooy politique. Bu wax politique kese, buñ génnee émotion yëpp teg ko na le, loolu mooy politique.
Kon li stratégie bi ñu doon wax que ne.
Non, am na ñu jàpp loolu.
Toog ba
Bugguma dem foofu tey, bugguma dem foofu tey. Damay joxoñ tey moom, dama ñëw damay joxoñ rek. Bugguma dem ne stratégie bu ñu teg la wala nangam, mais dama ne Même bu fekkee réalité la, boo dindee émotion yi benn instant, c'est dafay arranger.
2050.
Parce que pour man Sonko ak Diomaye match amul, y a pas match. Du match loolu, du combat.
Y a pas photo.
Mais tey toute l'opposition réunie am un candidat moo gën a nekk menace que mu nekk ñoom ñaar ñu xëcc. Tey jii bu ñu naan ba ñoom ñaar ñu war a xëccoo. Tey ñu ne ok, exemple.
Supposons, voilà.
Ñu ne la sur les 540 communes, xam ne 145 communes wala 44 communes, Diomaye jël na 300 yi, Pastef jël na 280 yi. Kan moo am? Pastef moo fi nekk ak kii bi ak démembrement bi. C'est-à-dire que loolu laa lay expliquer en fait. C'est-à-dire que gis nga booy tabax état ak lu mel ni nga war am vision boo xam ne dafay dem ci ay décennies. C'est-à-dire que boo amul stratégie, sa vision mun naa bañ a àgg.
Sonko nag il est tellement intelligent, macha Allah.
Politiquement kenn mënu ko.
Voilà, politiquement.
Waaw, mais waxuma ne nag kii la, mais dama ne même bu nekkee li am ni réalité la, mooy réalité bi.
Non, ni mu def ba écarter yenn, voilà, moo lay wan ne politiquement.
De mais da ngay déclassé, da ngay lu tax sa Thiès jël roi des arènes bi rek ne joxoñ adversaire bañ a jël ñeneen ñi.
Jël ñu ndaw ñi.
Waaw, joxoñ gars yi ndaw ñi. C'est que da ngay day am, c'est que Sonko fi mu taxaw, fi mu toll nii ci politique, ku mu def adversaire nga nekk adversaire. Tey bu xëyoon rek def ma man adversaire, ne def ma Modou adversaire di ma tudd.
Man léegi ma organiser wu am mbooloo mu rëy parce que moom moo ma def adversaire bu toll ak moom. Mais moom fexe na ba deful kenn adversaire ci ñi ma gis ni ci opposition bi. Yow, Sonko bi mu nekkee premier ministre ba léegi, di nga dégg mu wax opposition tudd nit?
Déedéet xanaa.
Loolu la moo tax nag fii foofu la affaire bi toll Foofu la affaire bi toll léegi et que opposants yi, man yërëm naa leen, yërëm naa leen, wax dëgg fa Yàlla, yërëm naa leen lool.
mu nekk assemblée, voilà. Na leen di tudd nag. Ndax gem bi mën a Gem bi mën a kii tuuti.
Non, jaru ko. Ñoom ñoo koy tudd, mais moom du leen tudd.
Waaye.
Parce que ñoom ñoo bëgg a ñëw tolloog moom, mais moom du leen tudd, leen may loxo. Politique doo may loxo, doo may tànk.
Li kooku waxoon, ki nekk ci saako yi du ma ko may
Waaw, te booy wut ku la doon wutal sa koo xam ne yow yaa ko préparé.
C'est vrai.
Voilà, ndax nguur gi moom bu daanoo ci beneen loxo, balaa muy accès ci yow, problème la.
Problème la.
Voilà.
Voilà, am na solo bu baax a baax, Modou. Xam naa rek dañuy jàllat suñu beneen actualité, dikk nag ci mbirub Amadou Ba. Cheikh Bara Ndiaye, révélation yi nga xam ne def na ko, wu xamal ñu ne audience am na, audience bu kenn yëgul ci diggante Amadou Ba ak ki nga xam ne moom mooy président Diomaye. Am nag amul, révélation yoo xam ni moom Cheikh Omar Dia, Cheikh Bara Ndiaye, autant pour moi, moom moo ko def. Te dégg ngeen ko tey ci ngoon ci Taku Show, mu wax, mu répété waat ko sax, confirmé waat ko que ne loolu lii am na, maanaam daal ñoom déggoo nañu. Voilà, Cheikh kii nga xam ne Cheikh Omar Anne jox na ultimatum nag Amadou Ba avant lii ni mel, ndax joxoon na ko ultimatum ne ko na wax ba xam pouvoir la bokk wala opposition. Ñu xëy dégg Cheikh Bara wax ne audience secrète bi am na. Mbir mi politique mi ngi xaw a yéeme de.
Waaw, politique la. Cheikh Bara xam Cheikh Bara xam nga dafay politique moom.
Diggante Diomaye ak Voilà.
Cheikh Bara moom dafay politique te yor na tribune boo xam ne daanaka lu fa jaaral day jàll comme pas possible. Nee naa ko rek tas nga parti jàmbur. Wax dëgg fa Yàlla.
Jàmm ak njariñ.
Waaw, tas na jàmm njëriñ daf ñu toll nii moom. Ñàkk jàmm ak ñàkk njëriñ lay mujj doon. Jàmm dafa am, njëriñ dafa am. Ah, mais naka ngay comprendre parti bu toll ni jàmm ak njëriñ?
Jàmm ak njariñ.
Cheikh Omar Anne numéro 2. Naan Amadou Ba waxal sa position.
Waaw, jox naa la ultimatum.
Waaw, loolu laa lay wax, waxal sa position. Loolu kay, loolu fa la ma sax. Bon, Cheikh Bara rek tas na parti jàmbur bi, wax dëgg fa Yàlla. Te tey gis naa ko tasaale na sax FDR. Mu am loo xam ne dama ci d'accord moom à 200 %, mooy.
Mooy leen.
Jamono bi politique. Oto boo yéeg bu dul Pastef xamoo foo jëm. Loolu leer laa lay wax. C'est-à-dire que ndeya, xam nga position bi Diomaye am. Neexul patriote de.
Non, neexu leen moom.
Mais man yàgg boo déggoo li ma lay wax, nee naa la Diomaye président. Cible am opposition bi la. Diomaye président.
Daan nga ko wax.
Diomaye président mënul jëlee kenn biir Pastef, mais mën naa yàq opposition bi. Tey Diomaye moo tijji benn buntu intercalé ko. Xam nga Pastef dañu xaw a radical ci transhumance. C'est-à-dire que Pastef buy massifié wu du am, du massifié wu ci transhumance, dafay dem kay ci les primo votants yooyu noonu moom ci jeunes yi. Mu massifié foofu noonu. Mais Pastef du massifié wu ci transhumance. Te suñu opposition bi dañoo bëgg nguur.
Waaw.
Dañoo bëgg nguur. Opposition bi dara lañ ci waxul, surtout boo mosee nguur ba pare. Léegi Diomaye dafa tijji bunt bi nii mu tijjee ko. Léegi ñoom ñëpp dañu am problème, ñoom ñëpp jàpp nañ ne bunt bee fa lañ war a dugg ci. Léegi dañoo bëgg bunt bi gën a tijjeeku. Boo xoolee Diomaye, jéego yu muy teg yëpp dafay flou.
Leerul.
Dans ce sens. Mais teewul gars yi ñu ngi garder espoir ne buntu boobu war nañ faa mën a dem dugg ci. Léegi nag lenn moo mën a nekk.
Mooy lan?
Da ngay contre Sonko dem ànd ak booyam. Da ngay contre Sonko nga dem booyam yilif la. Yaa ngi dégg? Wala nga taxaw nga faire face. Ñaar yooyu moo fi nekk. Nga contre Sonko nga dem Diomaye yilif la. Ndax Diomaye parti bi mu bokk nee na Pastef la bokk, te Pastef Sonko moo ko yore.
Moo ko yor.
Yaa ngi xool bi nga koy structuré, moom moo ko structuré.
Effectivement.
Yaa ngi dégg? Da ngay bañ Sonko ilif la, nga dem Diomaye ilif la.
Diomaye yilif la.
Koo xam ne ci membre la ci biir parti am. Wala nga dem opposé wu. Su nekkee da ngaa dem opposé wu, kan ngay àndal? Ñi nga àndal mun nañoo dem Diomaye yilif leen.
Est-ce que dégg baax ma lay wax?
Bu baax sax.
Boo xoolee bi Diomaye président dajee, Diomaye ñëw na leen Pastef laa bokk. Man dama bind ci saa si sama Facebook, ma ne yéen waa Diomaye président, yéen ñi nga xam ne Diomaye mooy seen kilifa, Diomaye nee na Sonko mooy kilifaam. Ndax Diomaye de facto bu ne man Pastef laa bokk, Sonko nangu Sonko mooy kilifaam, loolu moom amul mu koy leeral du ko leeral, ndax parti Pastef Sonko moo ko yore.
Na ko.
Waa léegi yéen ñi nga xam ne yëpp da ngeen ñëw jàpp ci man, man moom Sonko mooy sama kilifa ci politique. Loolu mooy message bi. En fait, message boobu laa dégg. Léegi yow ñooñu noonu nga gis noonu tey, oto bii ñu jël muy Diomaye président, dañoo xam fan lañ jëm, xam nañ fan lañ jëm. Ñoom dañoo xam ban arrêt lañ leen di wàccee. Moo tax dama d'accord ak Cheikh Bara, ñi nekk ci opposition bi, ñi ci mën a am oto, am na ñoo xam ne yoruñu oto, dañu bëgg a chargé te mënuñoo yëpp, yoruñu oto. Mais ñi nga xam ne jàpp nga ne ñoom ñooy ñi gën a mag ci opposition, que soit Khalifa Sall, que soit Amadou Ba, que soit PDS gi nga gis tey, ba ci ñenn ci APR yi, ñoom Jomaay rek la ñuy déglu, Jomaay kese la ñuy déglu. Léegi yow bu nekkee da nga dem affilié yu ci mouvement politique yooyu noonu, da ngaa xam fan nga jëm.
Déedéet.
Kon foofu li Cheikh Bara wax, ànd naa ci ak moom. C'est-à-dire que dañu nekk ci moment boo xam ne Cheikh Bara nag sànni na bombe boo xam ne ci opposition bi, buñ muti moom dina am ay moro wala moom ay blessé moom.
Ci Cheikh Bara.
Voilà, moo tax ma ne Cheikh Bara, Cheikh Bara dafay politique.
Daal nee na day Voilà.
Dafay politique te yor tribune boo xam ne bu fa waxee tey jii nii, fi jamono bi ñuy waxee nii, ñëpp jot nañ ci waxam ji, ndax macha Allah, il est très bien suivi.
Effectivement.
Léegi nag mu des nag loo xam ne semaine bi yëpp opposition bi ci la ñuy nekk. Finalement da ngay toogoon ci opposition bi sax, doo ko wóolu, du la wóolu, ndax.
Waaw, parce que da
Léegi voilà, kenn xamul foo jëm. Xam nga tey Amadou Ba gisante naa ak Diomaye, waaw wala déet, bu nekk dañuy dem ci sensu gise bi rek, man amu ci problème. Ah, c'est un Sénégalais incarné na fi ay responsabilité. Moom moo ko sàkku wala sàkkuwu ko, man yooyu vraiment truc. Cheikh Bara li mu ci jot a révélé mooy que dafa bëgg Amadou Ba jàppale ko. Amadou Ba ne ko non non, mënul dugg Diomaye président, mu ne ko kon demal FDR. Léegi FDR kon président Diomaye moo ko yore. Ko gis nga bombe bi Cheikh Bara sànni, nu mu jafee opposition bi jéggi ko. Te jàpp naa ne nii lay demee ba élection yi jot, finalement voilà, mu nekk loo xam ne dafay jàll ni comme lettre à la poste.
Non, man moo dëgg fa neex Yàlla, Diomaye ak le président Diomaye ak Amadou Ba, ak li fi jotoon a am ak yooyu noonu liñ fi jotoon a wax.
Ndeya, on est en politique. Man dama lay wax encore, man ne la tey jii bu ñu jéggee émotion bi, ñu analyser avec lucidité, Diomaye moom moo teg tànk opposition bi. Ñu ngi jéem, ñu ngi koy jéem a boyal opposition bi, ñu ngi jéem. Am na ñoo xam ne moom dinañ ne non, jéem a ba ne ñun bokkuñu fii, beru nangam nangam, mais ñooñu noonu du combat foofu la. Mooy ñi ma njëkk a tudd du combat. Ñi nga xam ne jàpp nga ne mën nañu organiser wu doon dara, ñooñu moom à la couleur ay boy Diomaye la ñuy doon. Waaw, léegi nag au finish après voilà, tey ñoom ñëpp ñu dem jàppale Diomaye, Diomaye jàkkaarloog Sonko après.
Ah, mais Amadou Ba quand même war naa mën a leeral, wax ne.
Yow Amadou Ba, ba nga xamee ba léegi mos naa leeral dara? Ba nga xamee Amadou Ba ba léegi mos naa gis Amadou Ba génn leeral dara? Non, du genre nit boobu sax. Amadou Ba du genre nit boobu noonu.
Mais au moins fi mu bokk génne communiqué.
Waaw, loolu Cheikh Omar waa léegi yow foofu bu fa leeroon, Cheikh Omar dina ko jox ultimatum.
c'est vrai Non, parce que Cheikh Omar Anne, ultimatum bu mu ko jox, moom moo jiitu.
Waaw, non, man kay loolu laa lay wax.
Moom moo jiitu li Cheikh Bara wax.
Xam nga loolu laa lay wax. Man waxuma ne Cheikh Omar Anne, Cheikh Bara dañoo rawante de, mais dama ne foofu bu leeroon, Amadou Ba position bi mu am ni bu leeroon, Cheikh Omar Anne dina ko jox ultimatum.
Non, je ne pense pas.
Ndax Cheikh Omar Anne moo topp ci moom. Député yi ñu am sax ñaari, ñoom ñaar la. Kon bu leeroon dina ko jox ultimatum.
Non.
Parce que Amadou Ba au finish, Amadou Ba c'est pas un politicien. Au finish, Amadou Ba bi muy yor impôt domaine sous le régime de Wade, ba bi Macky Sall di ñëw di ko andi, di ko def ay ministre des finances, di ko def premier ministre yëpp, mais Amadou Ba looloo ko dugal ci politique. Mais Amadou Ba n'est pas un politicien.
Moo tax it de.
Amadou Ba n'est pas un politicien. Ku ko xaar ci yenn activité politique yu dense yi doo ko gis.
Mais il est le chef de l'opposition quand même, puisque moom moo jël.
Waaw, mais tey boo ko waxee waa APR, ñu ne du chef de l'opposition, ndax seen bannière la demee mbir mi. Ci bannière Benno Bokk Yaakaar la demee mbir mi. Benno Bokk Yaakaar ba Macky Sall bu élection yi passé da koo tas. Tey bu ñu doon wax chef de l'opposition tey, peut-être foo koy génne Léegi kay da ngay xool kay ba xam Sonko mooy chef de l'opposition wala Diomaye mooy chef de l'opposition, comme ni ko Cheikh Bara waxee tey, nee na Diomaye mooy président de la République, mais mooy chef de mooy xamul ne moom mooy chef de l'opposition. Voilà, nekk président pare xamul ne yaay chef de l'opposition. Waaw, parce que soo xoolee mbir mi ni muy demee, daanaka toute l'opposition derrière Diomaye la ñu nar a dem. Kon finalement ñen ñooy nekk au pouvoir, ñooy nekk opposition.
Voilà.
Moo tax ma ne la bu ñu dindee émotion bi, dindi amour bi gars yi am ci Sonko, ñu analyser ko politiquement, wax dëgg fa Yàlla mënuñu woon am schéma bu gën bii ñu am. Man boog sama xalaat, waaw, man sama xalaat, maanaam tey jii fa defoon, xam nga tey jàpp nañ ne sax Sonko ci opposition bi yemu cee kenn force politique. Mais tey jàppal la woon tey, muy Amadou Ba wala muy Khalifa wala muy Karim wala muy Barthélemy wala keneen ñi ma ñi tuddoon noonu sànq. Imagine woon tey kenn tey opposition bi yëpp regroupé wu autour de lui.
Loolu bomb la.
Voilà, xam nga kon combat day am.
Combat day am.
Voilà, mais tey jii bu ñu nee combat, enjeu bi ñu ne ñeneen xëccoo Diomaye président ak Sonko la. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Fexe nañ ba Sonko ak Diomaye léegi nekkatul Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, mais Sonko ak Diomaye ñooy xëccoo. Te am te boo xoolee seen ginnaaw doo gis kenn koo xam ne mën na leen dab politiquement. Xam nga politique ay force rek la, soit opposition day am doole, wala pouvoir am doole. Pouvoir am doole, opposition di massifié di massifié bopp ko doole daan ko jël pouvoir bi. Boo nekkee au pouvoir ngay massifié wu. Léegi yow ñii ñi ngi nekk au pouvoir, ñu créé benn dualité, wax ma ñoom ñoo créé dualité boobu, moom la ñu wax. Dualité boobu am ba finalement bu ñuy tudd les potentiels candidats favoris à l'élection présidentielle de 2029, kan ak kan ngay tudd?
Ah, Sonko ak Diomaye.
Ko ci tegaat?
Ñeneen ñi bëgg a
Kenn, ñeneen ñi bëgg a bokk, merci. Ñeneen ñi bëgg a bokk, mais day leer na le combat sa, mais bu ñu demee rek ba ñoom ñaar kese ñu, mais politiquement c'est passif. Léegi nag mu des nag ba xam la vision bi, programme bi, projet bi Pastef yore, maanaam kii daf koy jël dem ak moom, wala kii daf koy jël, wala kii dafay créer beneen vision. Mais man li ma jàpp mooy voilà, on est en politique et que tout est possible. Man nag loolu laa gëm. Mais nag bu ñëwee nag ci bu nekkee tey ji nag, voilà, moom Diomaye moo yor ay ambition boppam pour jël réew mi. Man dama gëm ne Sonko ak Diomaye du match. Non, non, du match. Wax dëgg fa Yàlla du match. Voilà, foofu moom bu ñu fa àggee kese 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 kese. Ah non, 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 non.
Politiquement moom du match.
Waaw, du match. Waaw, léegi nag voilà, ban rôle la Diomaye di jouer nii, c'est la grande question. Bu xëy na nag comme moom moo leeralul position, xam nga Diomaye dem na fële ne leen du ma leen trahir, man Pastef laa bokk. Waaye yéen du ma leen trahir. Mais boo xoolee dans les nominations nangam, gisoo ko muy dugal gars yi assurance nangam nangam. Yaa ngi dégg tey Mimi, ñëpp xam nañ ne voilà li mu mën ci politique bariwut. Mimi mënul fédérer. Yaa ngi dégg. Tey dégg nga li la Cheikh Bara waxaat encore, nee na la Mimi moom Diomaye mun na pare pour dindi ko moom andi keneen. Non, ak keneen ku mu mën a andi, c'est-à-dire que tu vas pas jouer le rôle bi Mimi du jouer nii. Man lu gëmma loolu, parce que tey Diomaye président, Mimi mun na fa nekk nga bàyyi ko muy def, mais peut-être mun nga tijji yeneen alternative yoo xam ne peut-être ñoom ñooy ñëw politiquement. Voilà, mais Mimi moom, man je pense que tey buñ koy jëlee ci Diomaye président, Abdourahmane Diouf mooy ñëw jël place am. Waaw.
Ñoom ñaar.
Waaw, te Mimi moom lu mu jiitewul du ci ànd, boo nag mën na jëlee activité dem toog. Mais man dama jàpp ne daal li ma gëm daal ba gëm ko ndaa Sonko mu ngi defal partem. Sonko moom xam na li mu yor ci nit. Xam na ko.
Surtout 1 million de cartes.
Non, loolu kay xam nga loolu lu mu xam ba pare la, moo tax mu bëgg ko teewul, mu bëgg ko matérialiser. Xam na li mu am ci nit. Xam na li mu war a wuti, xam na li ko mën a def nangam. Jomaay xamul lu mu am ci nit, moo tax mu ngi koy wuti fu nekk, mu ngi koy dem di ko wuti. Non, non, si, mais Jomaay boo xoolee ni muy doxee, mu Jomaay, coalition Jomaay président dafa informel. Dafa informel trop ba nga xam ne mënoo ko natt ci dara en fait, mënoo ko jauger. Ba dama jàpp ne man Diomaye président diversion la en fait.
Coalition boo xam ne doo wax ci lu am.
Non, kenn xamul, non, même communiqué yi, tu vois, non. Kenn xamul, kenn xamul, parce que dafa flou. Malgré ñëw na ci seen ndaje bi wax la, mais ba tey mbir yi dafa gën a flou. Am na ñu doon théoriser sax que ne buñ ci paree aw dootul am ñëpp, position yëpp ay leer. Dañ cey jóg, position yi gën a flou. Te pourtant loolu laa wax naa dinañ xëy bi may mën a waxee ne bu ñu xëyee léppay leer. Bu ñu xëyee dama ne la dara du leer.
Pourtant Modou waxoon nga ko de.
Mais dara, yow, dara du leer.
Fan nga sukkandiku woon loolu? Parce que ba man mu newoon naa la bu président Diomaye ñëwee lépp dina leer. Nga ne man de yaa loolu du leer.
Dara du leer.
Dara du leer.
Xam nga fa laa ko tegoon. Parce que jeu bi ni muy doxee nii dafa warta leer. Bu gis nga carte gi bu leeree, ku nekk léegi nga xam fi ngay taxaw. Dafa warta leer. Léegi nag moom Diomaye, position bi mu am, ñemewu ko Affirmer, c'est que loolu mooy wax bi quoi, ñemewu koo assumer ndax peut-être bañ na ñu tudd ko tudd baawtu traître, ñeme ko assumer malgré nag mun na am ay ambition, mun na am ay ambition. Ambition yi nag lan la? Faire réélire Sonko en 2029 wala moom mu ñëwaat en 2029. Doo xam, moom moo xam, parce que dara leerul. C'est que dara dafa leerul en fait. Tu peux nag dégg nag ay dégg naa fii kii naa la dégg naa di sous-entendre wax nañ lii, wax nañ lii, wala ngay analyser comme ni may def nii di joxe ay perspectives, mais ku nekk da nga koy teg ci dara rek, mais dara leerul. Diomaye kenn xamul ndax day liggéey pour boppam, kenn xamul ndax day liggéey pour Sonko.
Na waxoon na day liggéeyal pour Sonko falu de, waaye.
Waaw, loolu la ñu waxoon. Loolu la ñu waxoon.
Waaw.
Mais ci ni muy doxee daanaka da ngay jàpp ne est-ce que loolu la, tu peux te poser des questions, est-ce que loolu la? Mais tamit boo xoolee ni muy def nii tamit nii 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 soriwul loolu tamit dara de. Ndaxte mu éliminer opposition ba des fi moog Sonko, Sonko mu dem ak moom, Sonko gagné ko facilement. Ëpp fi mu toll nii.
Position yi leer.
Dafa dara leerul. Li Cheikh Bara wax nag dëgg wér pegale, gis nga oto boo ci jël bu oto Pastef, boo yéegee bu nelaw sànq ne nee naa ko Cheikh Bara.
War na la.
Du problème bu nelaw de. Xam nga car rapide yi boo ko jëlee ci nawet dañuy wàccee baas yi, doo gis mbedd yi.
Waaw.
Nee naa ko fi mu ne am na oto yoo xam ne dañ koy baas, boo ci duggee sax.
Client yi
te boo nelaw sax doo xam fi nga jëm. Voilà, am na oto yoo xam ne fi mu toll politique boo ci duggee sax doo xam fi nga jëm. Mais loolu nag vraiment lu baax la ci parti Pastef bu nekk dañuy waxante dëgg donc. Ndax Pastef moom xam nañ fi ñu jëm, xam nañu seen programme, ñu ngi ciy dem. À part ñoom, moo tax ma ne la Pastef kese moo fi nekk parti politique. Jamono bi ñuy wax ni parti politique Pastef kese moo fi nekk. PDS nga ne le daanaka PDS seen oto bi amatul moteur, mun nañ nekk seen biir di ko pousse nga foog ne oto baa ngay daw, fekk demul fenn. Ku leen yóbbaale la ñuy wër. Fi mu toll nii ñoom ñoo ñoom bu Jomaay dindi woon Mimi rek ñoom ñu dugg. PDS moom bu Jomaay doon dindi Mimi ñooy njëkk a dugg, ndax ñoom amuñu gàcce boobu sax, ñoom amuñu kersa boobu noonu. Ndax PDS kenn dafaa nekkatut, ña fa nekk ni ñoo ko yore, fu leen neex mën nañoo dem. Man gëw ma ne Karim Wade dina ñëwaat ci réew mii nii. Gëw ma ko, yàgg naa koo wax, tey ji laa ko gën a gëm. Gëmoon na ñëwaat fii ci biir réew mii nii. Khalifa Sall gëm naa ne day soox rek, amatul benn ambition malgré élection présidentielle yi mu da cee mënut a bokk ndax day âgé. Yaa ngi dégg Idrissa Seck idem, Amadou Ba mii yor nouvelle responsabilité, gis nga. Kon de après au finish kan lii de bu dakkut Pastef day mun na fay def day lépp 50 ans.
Ñu koy daa mel ni xamuñ sax ni ñuy def.
Te ci politiquement nag aussi amoo loo leen critiquer. Politiquement amoo loo leen nguur gi dans la gestion. Non, amul lu ñu leen reproché, man de gisuma ko. Malgré les difficultés, économie bi fi mu toll, dette bi fi mu toll ak crise internationale bi, mais terewul Sénégal moom mu ngi nekk ci cap ba léegi.
Looloo tax ñenn ñi jël benn mbir rek ŋànk ko ne duñ ko bàyyi.
Waaw, mooy ay ASER, voilà. Am
léegi yooyu njortu nañ ne loolu, njortu nañ ne ñoom loolu.
Yooyu ay feuilleton la, léegi mu jeex, day jeex léegi. Non, day jeex léegi. ONAS moo njëkk a tijjee ko, après ONAS ñu ne ASER. Am na bu ñu fi tijjee woon fan yële passé, mooy DER bi ak kii bi.
Kanté.
Mooy kii bi, building benn xawma bi, DER bi ak waa ji. Nu mu tuddati waay?
Waaw, te ñu demoon ci.
Waaye scandale bi fi presse bi génnoon fan yii naan DER dafa nangu marché bi jox ko benn société boo xam seen.
Seen, je pense que noonu la.
C'est-à-dire boobu moom jàppul sax, boobu moom mor nee la moom. Dañ koy yëkkati benn fan bàyyiwaat ko. Parce que après man li ma jaaxal mooy fan la scandale bi nekk. Marché boo jox nit ki moo war a fini travaux yi depuis 2013 2023. Defu ko, nga jël ko jox ko keneen, ñu ne scandale, ana scandale bi? Yaa ngi dégg, kon loolu moo fi am. Certain mu ngi noonu. Kon tey jii nii ana kii bi ñu ngi koy wër mais mënuñ ko am. Léegi nag mun nga génn nag, voilà, Ousmane Sonko day sol Getzner, Ousmane Sonko day critiquer régime bi, li mu wax Trump waru ko wax, lii yooyu ngay dégg, te pour yooyu noonu jëlewu fi nguur.
Non.
Waaw.
Personnellement.
Non, jëlewu fi nguur.
Voilà, am na solo bu baax a baax Modou. Ñu jàll nag suñu beneen actualité ci Ndeye Khady Ndiaye la ñuy ñëw. Coow li bëri na trop trop trop. Ndeye Khady Ndiaye ak koppar ak Ndeye Khady Ndiaye xaalis fii ak fële, woo naa kii, woo naa kële, enregistré naa ko, dem ba tudd ci Mampaté Mbaye. Mampaté moom itamit génn na, mais avant loolu Ndeye Khady Ndiaye, parce que dëgg la nag am na lu mu joué ci projet bi, am na lu mu joué ci mbir Ousmane Sonko, ci li fi xewoon nag Adji Sarr yooyu noonu, mais est-ce que loolu war na koo may maanaam dara pour que à ce que heure bu bëggee am xaalis rek jëlee ko ci ñi nga xam ne ñooy waa Pastef, di leen sous prétexte que ni man maa tax seen leader lii ak lii ak lii lii?
Waaw.
Est-ce que loolu may na ko ko?
Non, waru ko koo may. Soo xoolee moom laa la waxoon bële passé, gars yi bari nag jot naa fit bu bari nag ci Ndeye Khady Ndiaye ba mel ni moom li ma wax moom daanaka dama ko wax ak ñëpp, ñëpp ci d'accord.
Ñëpp d'accord.
Xam nga Ndeye Khady carte boobu lay joué. Mais carte boobu passé nañ ko, comme ni ma la waxee woon. Mbiru Sweet Beauté, c'est fini.
Ñi ci doon surfer yëpp, en bien qu'en mal, ñoom ñëpp ils finiront par disparaître, ndax benn étape la woon ci projet politique gu Pastef, et que ñi nga xam ne ñoo ko initié woon sax foog ne dinañ ci am ndam, dañoo mujj dooleel Pastef. Ndax tey boo xoolee Sweet Beauté, feuilleton boobu noonu moo propulsé Ousmane Sonko mu nekk au sommet de la politique. Ndax boo xoolee, gis nga fusée yooyu ngay gis, fusée yi ngay gis, xam nga fan yii passé gis nga benn fusée bu dem def tour lune bi, kii xaw ma naan dën, fàtte naa ko sax. Bon, maa ngi ko doon suivre information bi. Nga gis mu dem, dafa mel ni gis nga kii ñaari kii lay propulsé pour nga daw vitesse bu baax, bu gaaw. Loolu moo nekkoon Sweet Beauté. Moo déclenché, moo propulsé Ousmane Sonko ñëw te mu ñëw au sommet, malgré mu ngi doon ñëw ñu koy gis. Mais loolu noonu feuilleton bu jeex la, yaa ngi dégg.
Bu baax.
Il faut ñuy tijji leneen. Ndeye Khady nag dafa mel ni dafa bëggul feuilleton boobu jeex, ndax daf ciy gis boppam. Xam nga man nee naa la fii nii, avant ñi ñëpp di wax, nee naa Ndeye Khady Ndiaye lu mu am ci Pastef ëpp na 100 millions du dem ci loo yëg ak lu kenn yëg, ku nekk mën naa génn wax. Moom nag bëggul feuilleton bi jeex, te ñun feuilleton boobu dañ ko weesu. Moo tax finalement boo koy wax dafay mujj soof. Boo koy wax dafay mujj soof en fait.
Jàppoon.
Loolu nag moo ko naraat, moo ko bëgg a dab. Mais bu dégloo nit ñi, pour man dina tourner cette page là, mu dem leneen, mu dem defi leneen. Way boobu noonu mënatul dundal kenn.
Déedéet.
Mënatul xañ kenn dara. Passé na ko. Moom nag bi nit ñi ñëpp di génn di wax, nit ñi sax des fois xaalis bi mu leen di jaaxal, fan la xaalis bi di jóge ak moom xaalis boobu lan la ci def. Mais ndeyaa diggante 2021 ak léegi, ku fi encaissé xaalis bu toll noonu, est-ce que waratu nga woon ngaa nekk bay feebar di am problème foofu fajoo?
Déedéet.
Dañu waxante dëgg rek. Mais boo dégloo dafa mel ni Ndeye Khady jàmbatam yi musul dañ.
Waaw.
Soo dégloo Mame Pathé li mu wax, nga déglu ñeneen ak ñeneen, c'est-à-dire moom 2021 ba léegi muy jàmbat.
D'après moom. Ku ne mu woo.
Tey luyaas la, suba lii la, suba lii, c'est-à-dire que bëggul sax mbir mi dakk, mais il faut mu jeex.
Suba natt la.
Fii mais ay teen sax xanaa day toog ba sax teen bi day dootul am ndox.
Dëgg la de.
C'est-à-dire que tey dama yore fii mais et puis say soxla ay millions et des millions. Il faut que ça elle arrête. Serigne Saliou Guèye ñu ne nag rajouté ci beneen couche, nee na mi ngi Maroc, demul Espagne. Nee na mu ngi Maroc, demul Espagne. Léegi nag voilà, lan la bëgg, lan lay jublu ci ne mu ngi Espagne te nekk Maroc? Est-ce que dafa am ñeneen ñu mu waxaloon pour dem Espagne te mënul dem Espagne? Parce que Ndeye Khady, li ma comprendre ci moom mooy si tu signes un pacte avec moom, mais dina la rey ah. Dina la ruiner parce que Non, da lay ruiner parce que boo xoolee yëpp ni mu demee nii, ndax bu la Mame Pathé ne moom moo ko présenté ala.
ruiner de. Alhamdulilah.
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 Ci suba sa moom mu bàyyi yëpp dem demal boppam moom ci alhamdulilah.
Bureau alhamdulilah Ndiaye.
Mais c'est-à-dire que et puis moom doo comprendre quoi, bu fekkee am na ñoo xam ne fi mu toll nii ñu xaw ma kaaw Jomaay la, xaw ma ban camp la, man xaw ma. Am na ñoo xam ne dafa def ak ñoom pacte pour dem biti, pour def nangam. Dina continuer di laaj xaalis. Ndax man interrogation yi ma defoon keroog ba léegi aw ma ci benn réponse. Ndax man li ma waxoon moom laa lay waxaat, dama gëm ne boo feebaree, médecin traitant bi lay suivre moom mooy décider da ngay dem biti waaw wala déet. Bu fekkee yow da nga bëgg a dem biti te moom d'accord ci moom, il faut mu préparer le dossier médical boo xam ne soo demee moo lay wax hôpital ba ngay dem, mooy wax ak docteur boobu yow balaa ngay dem. Parce que docteur boobu boo ñëwee moom fi soins yi mu jot a def, moom ci loolu lay basé wu pour continuer soin bi. Mun na am nag plateau médical bu gën a développé bi que lay yore. Yaa ngi dégg li ma lay wax?
Bu baax sax.
Mais malade boo xam ne yow yaa choisiral sa bopp sa hôpital, dem waxoo dara sa dossier médical, dem ni nangam moo lay faj, ñu yónnee la xaalis nga ne faju nga, yaa nga Espagne.
Yaa ngi Espagne.
Mais ça c'est un problème. Léegi pourquoi mu joxe nag piste yooyu noonu? Loolu nag moom rek moo ko mën a xam. Mais ce qui est sûr et certain que ne bu continuer ci lancé bii nii, elle risque de perdre de toute sa crédibilité, bu ko ñàkkul déjà.
Ñàkkul na ko kay presque.
Ah, bu ko ñàkkul déjà.
Voilà, Déjà sax lay wax.
Alors que tey mënoon na des ci woy bi, desee ci noo xam ne comme docteur Alfousseyni nu mu ci mel, comme capitaine Touré nu mu ci mel, comme keneen ak keneen nu mu ci mel.
Te lii yëpp dalay day won ne sax maanaam day jox dëgg Ousmane Sonko, le fait que depuis boobu ba léegi amul benn contact ak moom.
Waaw, mais Sonko du xam nga aussi, gis nga ndeya, Sonko soit dafa ànd ak mayu Yàlla, soit il est trop intelligent. Ñaar yi moom benn la ci.
Dafa mel ni Yàlla daf koy dimbali ci yu bari. Loolu nag sunu borom la. Mais tey jii nii, li tax moo lay wan ne amul dara loo xam ne mun nañ ko ci taqal ci mbir mii nii, mooy bi mu ñëwee au pouvoir, jéemul sax gérer ndaw si. Ndax tey su fekkoon man la, ma am lu ma def, yow nga ma koy nëbbal, su ma si ci nguur, il faut ma jéem la gérer yow balaa nga may waxal. Mais moom Sonko xoolul Ndeye Khady Ndiaye lan la ko war a mën a waxal wala la jéem ko wax ci taf ko ci wetam, jéemul dara. Rendre na ko hommage une fois ci courage bi mu am, parce que jàpp na ndaw si dafa wax rek dëgg. Kon man damay jàpp ne moom Sonko, dans sa conscience tranquille, amul dara lu muy reproché boppam ci événement yi nii. Bu amul lu mu ciy làq-làqal rek, li muy njëkk a def mooy jël Ndeye Khady Ndiaye génne ko réew mi, di ko dundal nag giiru dundam. Mais boo xool, dafa daanaka ndaw si amul sax point commun ak moom. Nee na du téléphone, du gisante depuis que bi Sonko nekkee ci kii ba léegi. Kon moo lay wan ne am moom tourné na page boobu sax. Léegi nag pourquoi moom war fee nekk jàpp ne lii moom day mel ni bukkeeg maire ba rek ba mu ko dénkee kéwél ba nettal naa la ko fii. C'est-à-dire que chaque jour rek mu war a am lu jóge ci patriote yi ñëw ci moom.
Parce que man 35 millions yi, man moo déggee ma ne lii nag c'est énorme de.
Mais mafia kàcci kàcci dafa lañ ko fi cagnotte. Amoon na ci plus de 10 millions. Bu dul yooyu noonu, xoolal patriote yi benn par benn, ñii seen dërëm, ñii seen nangam, xool yooyu yëpp.
Ak
Mais Ndeye Khady au finish, lan la def ci loolu noonu? Dara. Di peut-être di dund la belle vie, di voyage dem ak dikk, jàpp ne teen bi daal du dey naay rot tout le temps. Heure bu amee problème rek woo kenn ne ko dama amee problème rek, ñëw taxaw nga yëkkati ay millions jox ko.
En plus mu dafa am lu ma dégg ci.
Léegi nag mu dem ba mënatul am dara ci waa gars yi ànd ak Sonko, mu dem na tafu ci ñoom Jomaay nag léegi. Bëgg leen def moom ay vache, seen vache laitière am, di leen ratt comme ça pas possible. Léegi nag loolu nag moom mooy jeex, loolu kese la.
Te dafa am lu ma dégg ci kàddu ba muy wax, mu xamle que ni jëkkër ji moom mooy dem Dubaï, moom mooy dem Chine, moom saagi lay jënd fee, jëkkër ji mooy jënd fee, maanaam kon moom.
Mame Ndiaye Savon de, heure bu demee Dubaï ba Chine ba ñëw, bu ñëwee wàcce ay bagages am ne bagages yaa ngi nii ñëw na. Gis naa vidéo am rek barki démb bu mu ab vente jéegu maanaam bagage yi ñëw na. Te dégg naa tamit, yàgg naa dégg ay di ñaan Mame Ndiaye moom ay bagages am nangam. Kon xam nga mi ngi ànd ay bagages, waaye ana ay bagages Ndeye Khady?
Conteneur.
Ana conteneur yi? Kii mooy dem Chine, kii mooy dem kii, ana xaalis bi, ana bagage yi mu jënd? C'est-à-dire moom dafa liggéeyul en fait, bu liggéeyoon passé na fii.
Yéeme na de, wax dëgg fa neex Yàlla.
Ndax Ndeye Khady tey bu yoroon boutique di ko jaay tey, ñu ne day jaay ay effet wala day jaay nangam, man gëm naa ne patriote yëpp fa la ñuy jëndee ji.
Waaw, fa lañ doon kiiwee sax.
Waaw, léegi nag pourquoi kon kay amul problème boobu noonu? Kon lan mooy problème bi? Parce que bëgg ko, dafa bëgg am argent facile, l'argent facile nag baaxul. Léegi nag comme dafa dem liggéeyu ak frère Diomaye, voilà, ñu ngi xool ñooñu tamit, xam naa dinañ teel a raxasu parce que voilà, doy na waar ah.
Mais Sonko, est-ce que kenn mën na ko comploter vu ak li mu dund ak
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax gars yi dañ ko doon comploter.
Macha Allah.
Il faut jamais dire ça.
Ok.
Il reste un humain. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko doon comploter. Yonent bi nit ñi comploter nañ ko ba Yàlla ne ko bul fanaan Màkka tey. Jóge fi nga dem Médine.
Nga dem Médine.
Jóge fi nga dem Médine. Fekk nit ñi ñu ngi ñëw toog ci buntu néegam bi, ñu ne dañ ko war a rey guddi. Bu ñu ko reyee guddi, duñu xam kan moo koy rey. C'était ça en fait.
Waaw, lëndëm gi.
Mu tari Yaasin, wis leen ko, ñoom ñëpp ñu nelaw. Mu sotti, jël suuf sotti ko seen bopp yi ba ñu kii, mu génn dem yoonam. Ñooñu bi ñu yeewoo fekk ne Omar la wax ne ko kaay tëdd sama kaw lal bi, suñ la reyee gàddu naa la àjjana. Omar Sango mu demee bëgg ñu rey ko parce que dafa dem àjjana. Tu vois non? Kon complot ak àdduna ñoo ànd. Kon Ousmane Sonko effectivement mën nañ ko comploter ci kawam, ndax complot fi ñu koy defee rek il faut ko lu jege bokk ci. Waaw, moo tax il faut que muy méfier wu. Te man je comprends posture am. Tey ji amul benn mbindeef bu la naa man Ousmane Sonko ñooy toog, ñi la koy wax yëpp dañuy fen. Man maa ko wax. Xool, dafa am ñoo xam ne dañuy jéem a profiter ci posture yooyu. Dégg naa fi ay ñu bëri ñaa man Ousmane, man Sonko ñooy toog, dañuy fen.
Waxuñ dëgg.
Non, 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 Ousmane Sonko gis ko dafa jafe. Bu la soxlaa rek dina la woo nga ñëw, waaye ñëw toog ak moom nii làng waxtaan, dañuy fen. Parce que xam nga lu tax? Dafa xam fi nit ñi toll, te xam na nit ñi heure bu ñuy jéem ci yow, bu ñu mënul ci yow dara, ci ku la gën a jege la ñuy jaar.
Loolu am na.
Tàggat na ci famem ay soxnaam, tàggat na ci ay doom, tàggat na ci ay frère ak ay sœuram. Jomaay nag loolu la war a def.
Ñoom doo leen dégg ci dara.
Non, Da nga dafa ne Sonko amul frère ak sœur, doo nga jàpp yow.
Doo leen dégg ci dara.
Am na ay frère, am na ay sœur.
Sœuram bi, sœuram bi moom voilà.
Non, doo leen dégg ci dara parce que tàggat na leen ci.
J'ai oublié son nom, mais sœuram bi.
Tàggat na leen ci. Il a des cousins, des cousines, am na ay mbokk.
Am na ay mbokk moom.
Léegi ban mbokk Sonko nga xam yow?
À part daal sœuram bi moom.
Waaw, à part ko kan koo ci xam, xamoo ci kenn.
Xamoo ci
Sœuram bi sax xamoon nu mu tudd.
Fàtt naa tur bi de.
Waaw, mu ngi noonu.
Te Thiès sax laa ko gisee. Aussi Abdou Aziz.
Léegi yow, waa kay, léegi yow Diomaye mii ñëw tey, ñu naan la ay Moussa Sarr ak ay Aziz ak ku nekk, yow ñoo xam ne xamoo leen, ay Mansour ku nekk. Mais moo tax Diomaye daf, il doit faire ce travail là. Lu ko may après, gis nga ndaa, je dis un truc. Ablaye Wade dafa may ko yàqal nguur. Xam nga, tout le temps dama ko wax naan Ablaye Wade était un très bon président, ndax ñu fekkee nañu ci ñi ayam. Mais xam lan moo koy yàqal nguur? Ay doomu boppam ak ay doomu parteem ñu ko yàqal nguur. Macky Sall bi muy soog a ñëw, andi woon na discours bu baax. Mais liy dab Ablaye Wade moo ko dab, ay mbokkam, ay gorom bi sax, goro yi dañoo ñëw greffé wu ci, ndax Ablaye Wade ay gorom ay tubaab la ñëwuñu woon, mais Macky Sall ay gorom dañoo ñëw greffé wu ci ak ay doomu politique am, ñu yàq nguur gi. Loolu nag leçon la bu ñëpp war a jàng. Moom président Diomaye daf ci war a tirer ay leçon, te moom mi ngi noonu, dafa mel ni tirer wu ci benn leçon. Nga commencé di ñaan ay frère Diomaye ak ay mbokk kii ak ay mbokk kii, ay mbokk kii. Mbokk gi nag duñ la gëm tant que nguur gi newut ci yow. Xam nga, maa ngi dégg frère am bi mu naan candidat la Ndiaga Ñaaw. Yow, candidat bu sa mag mënta gañe, mën ko gañe. Candidat bu sa mag mënta gañe, mën gañe. Kon tey bu nekkee bu amee fitu ne candidat la, que parce que Diomaye mooy président.
Que c'est parce que
Mooy Mansour Faye ba muy taxaw naan Ndar mooy day dafa bëgg nekk maire Ndar, c'est parce que frère goro Macky Sall la moo tax. Loolu nag politique waru laa may loolu. Politique da ngay dem militer ji ci parti politique yi, nga xeex comme ñëpp, bu cër jotee nga laaj sa cër.
En général.
Mais bëgg profité ci ay cëru léegi nag, ñooñu di profité ci cër yooyu noonu, ñooñu ñooy nas ay complot, ndax ñoom mbir mi xamuñu niñ ko toggee, lekk bi rek la ñu xam, te lekk bi duñ bëgg mu jeex. Léegi nag ñoom ñooy nas ay complot. Moo tax il faut toujours se méfier. Voilà, il faut toujours se méfier.
Nañ moytu bu baax.
Voilà.
Jeex tàkk.
Jeex tàkk.
Am na solo, Modou. Ñu jàll suñu sujet bu mujj rek, dikk ci le président Diomaye ca 10e édition du Forum international de Dakar. Kaddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko fa en présence ci dirigeants africains yu bëri yoo xam ne teewoon nañu ca boobu leen ndaje. Moom nag président amaana kaddu wala kaddu yi mu yëkkati, yàgg na koo yëkkati ci Afrique booloo nekk benn, ci Afrique xool naka lañ koy développer, Afrique nekk dëkk, maanaam nekk daal loo xam ne mun naa ne du ñu ñee lenn loo xam ne ci occidentaux yi, maanaam ci fële ca bitim réew la. Ci gàttal daal, mu nekk discours boo xam ne yàgg na koo tenir, te que heure bu ko teniree ñëpp dañ naan kat lii la ñuy xaar ci ki nga xam ne rek moom mooy président Diomaye.
Waaw, discours bi de, bu ko Sonko waxoon, coow dina ne kur. Bu Sonko waxoon discours bi Diomaye liir di wax nii ci forum bi, forum de la paix xam nga sécurité en Afrique xam. Su ko Sonko moo ko wax, coow dina ne kur.
Et malheureusement amul partage.
Voilà, mais au finish, c'est-à-dire que moom wax na ko. Mais malheureusement dafa mel ni, xam nga, Diomaye ni gars yi désintéressé woo ci moom dafa ëpp ba nga xam ne.
Pourtant discours bu am solo.
Billaay, day wax discours, des fois je l'écoute, day wax discours yu am solo, mais vraiment du am benn visibilité.
Communication, voilà.
Loolu moo tax Diomaye président di xeex na ñoom mën nañ koo rendre visible, ak ñoom seen bopp sax mënuñoo rendre visible seen bopp. Ku mënta wane sa bopp, nooy wane keneen? Mais boo xoolee discours boobu noonu, mentalité boobu la africain yëpp war a yore. Gis nga ndeyaa, CEDEAO dafa war a disparaître, Nations Unies dafa war a disparaître.
Lan mooy ñëw?
Yeneen yu méngoo ak jamono bi ñu tollool. Il faut que réew yëpp nangu Nations Unies nekk organisation boo xam ne même bu fa nekkee réew yi dañ fay ëppante doole, mais ñëpp am fa kàddu pour mu mën a doon li mu war a doon. Et puis mu am kilifteefu ne su ne bàyyi leen ñu bàyyi, su ne def leen ñu def. Tant que loolu amu ko, daanaka siège lay am New York rek, ay nit di fa xëy ñaan Nations Unies, alors que amuñu benn influence dans le monde. Muy benn.
Benn.
CEDEAO bi ñu nekk ak dynamique bi am nii léegi nii ci Afrique de l'Ouest bii nii, CEDEAO dafa war a disparaître, ndax yii nii ay kuréel yoo xam ne la ñi ko tëgg ay préfet France la ñu woon daanaka. C'était des dirigeants yoo xam ne ci solde France la ñu nekkoon pour Afrique di gën di nërmelu. Afrique bu bëggee jugee ci dynamique bi mu nekk, il faut yooyu yëpp ñu changer ko. Ni ñuy waxee CFA, di ko waxee souverainisme, di ko waxee lu nekk, noonu la yenn organisation yi waree disparaître. Ndax Ibrahima Traoré bu Burkina, Assimi Goïta bu Mali ak ñeneen, vision bu ñu am pour Afrique bokkul répondre ak CEDEAO ni mu war a doxee.
Waaw, Ibrahima Traoré.
Moo tax président Diomaye dafay am problème sax pour xool, pour xam CEDEAO bi Parce que répondrul ak moom li mu gëm.
Moo li mu gëm, li mu bëgg.
Waaye qu'est-ce qu'il faut faire? Qu'est-ce qu'il faut faire? Moom en tant que chef d'État na ko initier. Xam nga Sonko dafa toog mu ñu wax affaire CFA, mu joxoñ Diomaye ak chef de Embalo bi fi nekkoon, ne leen ñoom ñoo yor décision bi. Ñu bëri di naan dafa manqué respect Diomaye ndax da ko wax ci nangam, mais ñoom il faut ñu jël seen responsabilité.
En tant que président.
Ñële ki gën nañ créer AES. C'est pas une solution. Ñoom bu ñu nangu ñu écarter leen ndax soi-disant que ne ay putschistes la ñu, ndax boo nee AES rek dañu naan ay putschistes la ñu bokk yëpp. Putsch la ñuy def. Mais nañu xool CEDEAO bi naka lañ koy tëggaatee ba mu conforme ak vision bi nga xam ne moom la dirigeant yu bees yi yore. Voilà, nee na moom mi ngi koy wax, mais ban jéego la ci teg pour ñu àgg ci loolu noonu? Da nga war toog rek di ko dénoncer, di ko dénoncer, te pourtant bu ñu wootee tey sommet Abuja nga taal sa avion dem. Te CEDEAO fexe nañu ba ñoom li ñuy waxtaanee kenn du ko xam, daanaka communiqué bi ñu lay génne rek ci lañ lay génne.
Ci loolu ngay.
Union africaine moom dañ ko war a tas. Non, Union africaine, Union africaine.
Xanaa kuréel yëpp la ñuy tas.
Non nde mais waaye Union africaine. Li président Burundi def ci candidature Macky Sall, nga foog loolu mooy Union africaine. Ndeya gis nga Afrique.
Dans les sa réew moo la war a porter.
Il faut ñu changer yenn dynamique yi, wax dëgg fa Yàlla. Bu nekkee bëgg nañu jógee fi ñu nekk lañ wax de. Bu nekkee discours bi Ousmane Sonko wax ci ndaje bi mujjee def ak waa ji Pascal kii.
Pascal.
Waaw, bu nekkee li mu wax loolu la. Que demain tuuru Afrique la, il faut yu bari changer. Il faut ñu am ay présidents yu courageux di mën di wax ci lu doxul ci Afrique. Mais loo xam ne dañoo jël daal benn mot muy diplomatie, ñu jël lépp dënk ko ci lu baax rek, lu bon li. Boo waxee ñu ne diplomatie, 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 mais finalement diplomatie kon baaxul. Diplomatie bu dañu waxante dëgg.
Normalement. Te li nga wax ci CEDEAO sax, parce que waa AES tax ñu génn du leen lu dul jàpp nañ ne CEDEAO dañuy def au solde de la France ak.
Waaw, parce que CEDEAO boo xoolee ni muy doxee. Mali da ngay def coup d'état. Ñu yónni Macky Sall pour mu ñëw teewal CEDEAO, ñuy waxtaan naka ngay joxee nguur gi. Nga organiser transition, jox ko keneen mu ñëw dugg, réew ma gën a ndóol. Ñoom ñu def ko mu nekk ay série de coup d'état ba ñu mat ñetti dëkk ñoo xam ne seen frontières yi ñoo ànd. CEDEAO di wax waxi embargo, waxi nangam, ñoom ñu bëgg a survivre à ça, ñu booloo wut ay partenariat commercial boo xam ne commerciaux boo xam ne entre ñoom la.
Entre ñoom lay
pour ñu bañ a CEDEAO étouffé leen, ndax CEDEAO au finish décision yi ñuy jël répondre ak réalité terrain bi. Alassane Ouattara mën na nekk CEDEAO, il fait quatre wala cinq mandats sans problème. Yaa ngi dégg keneen ak keneen noonu. Alors que tey bu sa askan jógee ne def de ànd ak ay putschistes ñu ñëw jël réew ma, CEDEAO ñëw ne taxaw delloo leen réew mi. Mais CEDEAO rôle boobu rek lay joué. Bu dul loolu, CEDEAO da ban njëriñ la am? Wax nañ fi monnaie éco.
Éco, ouais.
Depuis ñu ne pare travaux yi pare na depuis 2015, te ba léegi waxuñ ne kañ lañ koy def. CEDEAO ban combat la mëne pour ñu jógee ci CFA wala ak am suñu monnaie boo xam ne monnaie communautaire la, boo xam ne garantie France du ko téye? CEDEAO lan lañ def pour sécuriser militairement suñu communauté bi? Dara lu dul tey Macky Sall note Ousmane Sonko nga fa porter fa plainte, ñu daje ñetti juge daje joxe décision boo xam ne kenn doo xam décision lan la.
Am na boo xam ne sax ci nguuru Diomaye lañ génne décision.
Waaw, ci jamono mooy loolu mooy CEDEAO.
Waaw, te bañ koy dugal boobu ci opposition.
Mais CEDEAO CAF ñoo yem. CEDEAO ak CAF gi ñoo yem.
Dañuy obsolète.
Waaw, daanaka jëlee leen fi rek indi leen moom mooy kii. Léegi nag comme président Diomaye moom taxaw na di ko wax, di wax inefficacité CEDEAO, wax na indi bindu Nations Unies, wax na inefficacité Nations Unies, mais après ban jéego lay teg pour ak ay moromam pour ñu créer alternative boobu nag? Loolu mooy wax bi, mais nekkatul wax ne inefficacité bi ñëpp xam nañ ko. Waaw, inefficacité bi ñëpp xam nañ ko, njëriñu CEDEAO ñëpp xam nañ amul njëriñ. Mais ñoom en tant que leader, en tant que dirigeant africain, qu'est-ce qu'il faut mettre en place pour am CEDEAO boo xam ne dafay répondre ak askan wi? CEDEAO boo xam ne comme li ma wax ci Nations Unies. CEDEAO boo xam ne dina am doole ba muy yow man muy man ñu nekk ay chef d'État ci ay réew ñu mën a respecter suñu constitution.
Parce que CEDEAO jël na fi décision. Je ne sais même plus ci ban dossier la, mais jël na fi décision boo xam ne kenn appliqué wu ko ci jamonoy Macky Sall.
Non, ci la dëkk. Non, décision bu mujjee jël fii par rapport ak Guinée Embalo.
Voilà.
Décision yi CEDEAO jël kenn appliqué wu.
Malheureusement.
Jëm Diomaye dem nañ fa, après bi ñu fa jógee léegi lan ma fa am? Da nga dégg dara? Guinée bi Embalo bii nii. Yow dafa dégg di dara.
Jéeme na de.
Pour yaa ngi koy yor seen régime bi doxal. C'est CEDEAO moo inefficace.
CEDEAO da kuréel goo xam ne la di nga protéger chef d'État yi fa nekk. Loolu moom am na moom, waaye ñun askan wi.
Fouras. Voilà. Mi ngi noonu, mu nekkoon discours bu am solo, mais malheureusement, comme ni ko Modou waxee, amaana partage yi pour que askan wi jot ci loolu nag moo néew ci discours bi nga xam ni le président Diomaye yëkkati woon na ko ci semaine bi ñu nekk.
Malheureusement.
Mu nekk daal Modou, kon lii moo nekkoon li nga xam ne rek waroon nañ ko waxtaanee. Ma lay jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte comme toujours rek di bokk ak yow plateau bi ak say analyse yu pertinente, macha Allah.
Merci Ndeya, mbégte bu ñuy partagé la. Bon, émission bi tey bariwul politique trop, bariwul dóorante daal comme kii bi, mais bon, mi ngi noonu, gars yi ñooy apprécier. Bu fekkee ne wax ji jub na rek, suñu borom la, bu dëngee suñu ñàkk xam-xam la. Voilà, dañoo bëggoon rek mbir yi rang yi jub comme ni ñu koy waxee. Maa lay gërëm baax a baax, di la jox dig daje suba Jomet.
Incha Allah.
Ak ñoom Bambey, Souleymane Diaw ak Didi. Voilà, lu mooy loolu, boo moytul mardi dinañ ñëwaat boo amee actualité bu danse, boo demee reportage. Voilà, kon ñu ngi gërëm suñu gars yi, di leen wax ne ñu ngi lire commentaires yi, ñu ngi gis suggestions yi. Gis naa ci un monsieur Sow bu wax ci kii, ñu bari, ñoom Basirou, voilà, bari nañu. Voilà, ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen jox daje demain incha Allah.
Voilà, am na solo bu baax a baax a baax. Merci beaucoup Modou, di la jaajëfal, di jaajëfal yéen ñi nga xam ne rek yéen ñu doon ñu bàyyi xel ak foo mu ci nekk. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal waa Régie, Serigne Fallou Goumbala, Abdou Top Lay Diallo, Cheikhouna, ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp, di leen jox dig daje ndig suba ak jàmm bu 17h jotee seen émission Jomet. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite des programmes.